NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Honorable député Mamadou Sall ak honorable député Boubacar Biaye yi xew ci réew mi jamono ji ba mel ni jinjeer ci xew, journal L'Observateur xëy na leen ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi, seen cocc ak seen cosaan ba ci seen coow li lépp mi ngi ci yéenekaay bi. Journal bi xëy topp seeni tànk ngir gën ñoo xamale ak ñoom. Ñoom ñaari député yooyee, coowal trafic passeport diplomatique li ñu leen di tudd, Les Échos nee nañu am na keneen ku yëglu ku ñu naan NS, moom it sa waa DIC, division investigation criminelle, déglu nañu ko démb ci lu yaatu. Nee na El Hadji Diadji Condé ak Sadio Dansokho dañu ko njublang tiriyaane ko ci mbir yi. Bërki démb la demoon porter plainte Diadji Condé ak Sadio Dansokho, président conseil départemental bu Saraya. Nee na dafa bëggoon a dem Belgique, Diadji Condé laaj ko 2 850 000, mu joxe ko, ñu def ko ci ay këyit. Agent conseil départemental bu Saraya defal ko ab contrat durée indéterminée. Ba Condé yóbboo dossier ba ambassade bu Belgique di demander visa, waa ambassade ba dañu rejeté demande ba ndax dañu cee gis yu bari yu dalul seenum xel. Mu ne ñoom Condé nañu ko remboursé ab xaalisam, ñu jox ko 860 000, desel ko 1 990 000 di ko dawlo. Ñu daw dem ci journal L'Info mi xëy di ñu wax ne Kilifa ak Simon ya ca kaso ba, seeni mbokk di waa mouvement Y'en a marre jóg nañu. Démb ci lañ doon amal ab conférence de presse, fa la ñu ñaawloo ni justice bi doxalee ci mbirum Simon ak Kilifa. Nee nañu nim ci doxale mënees na ko tuddee nu nekk ba mu des justice. Nguur gi moo jëlati justice réew mi def ko nga nay téye ko di ko xeexe ngir néewal doole ay activiste ak di leen xoqatal. Suur soi nañu ci xëtamu njëkk Y'en a marre, Y'en a marre, Alioune Sané ak i gaayam dàcc nañu ci ñi gaay yi doxale ak seen membre yi di Simon ak Kilifa. Le mandat nañu li leen gën a xund ci wax ji nag moo di dossier bi, ni ñu ci tuddee Simon ak Kilifa noonee lañ ci tuddee ñaari député. Ñu jàpp Simon ak Kilifa, tëj ràpp ci kaso bi, bàyyi ñaari député yi ñuy tambang tambangi ci réew mi di doxi seeni muraada. Vox Populi nañu waa mouvement Y'en a marre ñoo ngi ñaawlu ak di jébaane li ñu tuddee simulacre de justice. La Sénégal nañu fi mu nekk nii kay dafa mel ne jàmm day bëgg a jeex, ndax gaañi sulliwaat nañu sémmiñal defanteli. Nee nañu duñu toog di seetaan yoon di sànk seen ñaari membre yi ci lu tegewul ci yoon. Le Quotidien di ñu xamal ne ñoom waa mouvement Y'en a marre xamle nañu ne li ñuy gis bu dakkal danañu wàcc ci mbedd yi, ñaawlu ko, jébaane ko, ñaxtu ko, xultu ko ba ñëpp dégg ko. Walf Quotidien tegal ñu ci xëtamu njëkk ne seen xeex bi ñoom waa mouvement Y'en a marre naru ñu ci wéet. Am nañu fare ci langoog politique gi ci réew mi, booloo nañu doon benn dànk taxaw ci ginnaaw mouvement Y'en a marre ngir xeex la leen xeex bi. Li koy firndeel, Walf Quotidien nañu moo di démb ba ñuy conférence de presse, seen nañu ca ndaje ma ku ci mel ne Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna ak Barthélémy Dias. Khadijatou Dieng di xaleb 6 at bi laboon ba faatu ci piscine bu club olympique, enquête dina kay mi nga ñuy wax ne maître nageur bi ko yoroon 3 weeri kaso mi ngi ko yot. Démb la ñu doon àtte mbir mi ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru. 23 fan ci weeru sàttumbar ci la ñuy xam ana lu ca yoon dogal. Lise ko nañu wajuri Khadijatou Dieng di xale bi faatu ñoo ngi sàkku ci kilifa yu club olympique ñu fay leen ndàmpaay lu toll ci 100 million. Source waa xëye moom it sa meneen mbir mu yéeme mu fi xewoon fan yi, mu di lakk ga woon ca résidence Palmarin ga ca Saly. Journal bi mi ngi ñuy nittali lakk ga ak na mu demee, ba xamal ñu it ne bi ñu fayee lakk gi ba dugg ci néeg bi, néew madame Tavares rek la ñu fa fekk ci anamu mitti ta doy waar. Jëkkër ji ak seen doom ju ndaw ji ca biti la ñu fekk seen ub néew. Li ko indi moo di bi lakk gi demee bay bëgg a jéggi dayo ci biir néeg bi, jëkkër ji dafa fob xale bi ànd ak moom tëb ci balcon bi ngir bëggoon ko sauver. Yàlla def ñoom ñaar ñépp farfaatu.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.